Ci seen fulkul mashxun ci diwaanu Njaareem, nuy wéy di leen toppal mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw tey ci tëjte fulku bi. Waaye nag ñu daje koo xam ni mënatuñ ko présenté ndax taxawaayam ci Sénégal, muy Papa Djibril Fall ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Pape Djibril, lu waraloon teewaay bi tey?
Jotaay teew déjà en tant que mbokk taalibe, en tant que taalibe ci kër gi. Jotaay yi ak barab yi, jamono bu nekk di fa teew dafa nekk farata ci ñun, rawatina nag ci weeru Ramadan, rawatina it ci jotaay yu am solo yi nga xamante ñoo ngi ciy jàng fulkul masxuun. Mu nekk jotaayu fàttaliku, mu nekk jotaayu teewlu, mu nekk jotaayu sant sunu borom ak jaamu sunu borom, ak jotaayu fàttaliku Yàlla, fàttaliku yonent bi, fàttaliku sëriñ bi. Donc buñ ko ñëwee nag ànd ko ak ñi nga xamante ni ñooy suñuy kilifa ci suñuy sang, waa kër Mouhamadul Bachir, tey dalal fi ñi nga xamante ni ñooy waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal, sëriñ Abo jiite leen. Ñu fekk fi tam taxawaayu sëriñ Fallou mu am solo lool. Dañ ciy sant sunu borom bu baax a baax a baax, di ci sant kilifa yi nga xamante ni tam ñoo doon taxawu liggéey bi, ñi nga xamante ni ñoo ŋànk organisation fulku bi, ak kenn ci ñoom koo xamante ni kenn ci ñun la, muy sëriñ Abdoulahi Diakhoumpa, moom mi nga xamante ni ci jàppandalam ak ndimbalam bokk na ci li tax tey jii ñu ñëw fekkee jotaay bi ngir dund ko ak mbokku taalibe yi, ngir santaat sunu borom, mais surtout amaat conscience ci njukkal bi nga xamante ni war nañ ko delloo Serigne Touba, moom mi nga xamante ni jamono bu nekk, circonstance bu nekk, ba ci li nga xamante ni dañ daan ko fekk di ko baaxawoo si diine, moom dafa ñëw fàttali ñu sens bi, waaye dimbali ñu ba nga xamante ni dinañ ko mën a dund, dundal ko ba nga xamante ni lépp loo xam sunu borom digge na ko, dinañ ko ci mën a am. Donc lii xew Njaareem daal ak li ñu fi ñaan, yàlla na nekk jàmm ci biir Sénégal, nekk jàmm ci àdduna, nekk jàmm ci foyer de tension yi nga xamante ni yëpp am nañ ci àdduna, te sunu borom def ko muy sutura ak xéwal gu yaatu ci Sénégal.
Ñu gis ne Pape Djibril Fall fi mu toll temm dugg nañ ci jotaayu politique. Lan mooy sabab bi? Ñaari moo rek, lan mooy sabab bi rek?
Dama jàpp ne réew mi di Sénégal, ay kilifa dañu ko ŋànk ba mu agsi fii. Ñooñu nag ñun dañoo bokk ci seen ndono. Ba ñu bokkee ci seen ndono nag amatuñu pexe, faaw ñu taxaw. Waaw, taxawaay bi nag jamono bu nekk dafa am lu muy laaj, ndax réew mi tool la. Fi ñu nekkoon ci waar la ñu nekkoon, tey jii yóbbu nañu ci beneen waar. Waar wa ñu nekkoon waslu nañ ci xàq, góorgóorlu ci, doon ci wut ngërëmal sunu borom. Waar wi ñu ne tamit dañ ciy waslu àq, di ci góorgóorlu, di ci bëgg ci ngërëmal sunu borom. Taxawaay bi ñu taxaw tey wuutalewuñ ko ak taxawaay bi ñu taxawoon démb, waaye nag dañoo jàpp ne engagement bi dañ koy jox beneen sens ak beneen orientation ngir mu gën a baax. Waaye lenn rek génn ci sàkku ngërëmal Yàlla, sàkku ngërëmal yonent bi salaatu wa salaam, sàkku ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf.